Seetaan nga Zarko ak Liss Ndiago seen vidéo, yaakaar naa gis nga ko.
Waaw.
Lan moo ci sa gis-gis?
Gis ma si njëkk a am mooy ñaawlu ko déjà. Parce que nekkul ne loolu la ñuy xaar ci làmb quoi. Parce que làmb adversité la, mais du animosité. Foog ñoom ñu xam loolu. Rawatina nag Zarko, man su ma amee sax ku may blâmer, man Babacar personnellement Zarko laay waxal. Parce que Zarko buñ ko xoolee ci at li magee Liss Ndiago bëri na. Buñ ko xoolee ci carrière làmb, li magee Liss Ndiago ci carrière làmb bëri na. Li mu def ci làmb Liss Ndiago defagu ko, ñu bëgg ko ak ñu bañ ko. Yaa ngi dégg? Parce que fi mu jaar ci làmb ñëpp teg nañ ci seen bët. Mu nekk champion bu mag. Lu mu bëgg lu mu tey Zarko na xam ne xale yi duñ ko may jàmm ci làmb. Mais am na pour man neneen nu mu leen war a accueillir wala nu mu leen war a tontoo lu dul yenn kàddu yi. Tey faut que ñuy sóoraale nit ñi te seen kër di ñu seetaan. Actuellement nii ay nit a ngi ñuy seetaan, même bu doon 10 personnes lañu, xamuñu fu ñu ne ci àddina bi. Wala même buñ ko xamee xamuñu ñan nit lañu, xamuñu lu ñu toogaale. Kon ñoom nañuy bàyyi ci loolu xel. Tëkkante ak yooyu mën na am, mais nag am na kaddu yoo xam ne warta génn. Surtout bu ay te mu leer na jamono ji bu maanaam bu Zarko taxawee fii, Liss Ndiago taxaw fii, maanaam téléphone dañuy tàkk. Kon foofu yaakaar naa ne wax yooyu fa am moom la nit ñëpp di ñaawlu. Kantaa la ca des nag entre mbër ak mbër, maa la mën ak yooyu ak dëkkante ba, Liss am na droit bëgg a bëre ak Zarko. Parce que ba tey dafa bëgg a relever ay défi. Zarko itam yaakaar naa fi mu nekk nii tey bu ko neexee bëtam du ko teg ca Liss, da koy wëri tegi ci feneen. Mais nag la ma ca ñaawlu man Babacar mooy kaddu ya ma ca jot a dégg te nekkul kaddu yu teggi new. Parce que ñoom ñaar ñëpp ku ci ne responsable nga. Liss donte xale la mais responsable la, soutien de famille la. Dafa am mbooloo mu koy topp bu jógee muy foule bu muy drainer. Foule boobu nag façon nit ku nekk ngi ci. Kon ñooñ ñoom nañuy sédd cër nit ñi leen di supporter. Waxuma sax maanaam ñiy set, mais ñi leen di topp bëgg leen, nañ leen di sédd cër. Am na ñoo xam ne tey benn kàddu buñ ko déggee ci Balla Diouf dañuy gasax, dañuy waaj, dañuy daan. Parce que xaaruñu ko foofu. Kon nag defe naa ne boo ñëwee ba ci kër promoteur, pour man war ngeen fa mën a régler combat, waxante li ngeen di waxante, mais pas question nag muy jàll ba ay kaddu yu tegginewul saaga di ca am. Man daal loolu ñaawlu naa ko loolu, mais Zarko encore une fois na xam ne bu mbër mu ndaw, mbër mu mag la.
Macha Allah.
Mu di ko incarner nag sur tous les plans. Man loolu laa koy wax.
Abdoul Aziz, lan moo ci sa xalaat?
Waaw, Alaaji Lamine, lu Babacar wax dama si daal di ñëwaat rek, parce que wax na ay kàddu yu am solo, parce que man jot naa gis image yi. Je pense que tey ku si mel ni Zarko, xam nga làmb ak coow moom moo ànd, làmb ak dëkkonte dafa am. Mais dafa am tamit nu ñuy dëkkonte, parce que tey boo bëggee dafa am ndaw ñi nga xam ne dañu ni toog di leen seetaan. Man mii ku si nekk am naa samay jarbaat yoo xam ne dañoo bëgg Liss Ndiago, ñii dañoo bëgg Ada Fass. Kon tey jii ñoom seen image dañ ko war a bàyyi xel, ndax ndaw yi toog di leen di seetaan. Ku si mel ni Zarko nag, ñëpp xam nañ ne showman la. Xol bi dara nekku si. Waaye des fois tempérament am du ko mën a calculer, du ko mën a mesurer. Ndax tey jii Zarko war na mën a xam ne moom fu mu toll si làmb, ku tegle ay cinq combats cinq victoires, nga dem ba dugg six combats six victoires, nga dugg dans la cour des VIP, nga daan Gris Bordeaux. Kon tey jii am nga cër si làmb. Je pense que moom valeur marchande am xamu ko, des na ko xam. Parce que mbër am na benn niveau boo fa tollee, il faut nga am benn staff boo xam ne à chaque fois duñ la rus a wax dëgg, dañ lay encadrer. Je pense que nag côté boobu Zarko da ko manqué bu baax a baax a baax. Tey jii ku si mel ni Liss Ndiago, c'est un phénomène de la lutte. Dafa nekk ndaw boo xam ne yegsi na wala moom mi ngi si buntu bi. Kon tey jii làmb léegi amatul logique, ñoom ñëpp war nañ mën a bëre, mais à une condition, mën ngeen tekkonte, mais yenn kàddu yi mu bañ a jug. Parce que loolu tey jii ku si mel ni Grand Yoff ak fi nga xam ne mooy Diamaguène, benn bopp la.
Dëgg la.
Et que tey Zarko problème boobu la am, muy problème communication. Ndax tey jii war na mën a xool ci roi des arènes. Lu mu dee dee dee, lu mu gàtt ba gàtt, ñoom ñaar un ñoo bokk génération, te moom moo mag Modou Lo. Loolu leer na ma. Te mosoo gis Modou Lo ñu koy faral di ko ngañ. Barke Dembo Ndiaye gis neen loo xam ne jotoon na ko dund. Bëgguma ñëwaat si yooyu, si mbir yooyu. Loo xam ne yaa ngi koy dund à chaque fois boo nekkee si benn liggéey, ñu lay tudd diw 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 diw, as gor da ko war a mën a moytu. Mu nekk tamit un champion boo xam ne respecté nañ ko si wàllum liggéeyam, mais communication am avec ses petits frères la war a revoiraat. Parce que tey làmb boo seetaanee ku si mel ni Lac de Guiers numéro 2, nga déglu ay ñoom Tapha Tine, c'est rare ñu wax la Zarko. Lu tax duñu la wax waxu Zarko? Ku si mel ne tey Lac de Guiers bu defee sortie, xel bi yëpp Franc lay wax. Pourquoi pas Zarko? Eumeu Sène doo tudd mu ne Zarko.
Loolu manque de caractère la te ay combat la. Léegi nag moom mooy fuir, moom mooy tax adversaire bi mu waroon bëri ñu koy daw. Eumeu Sène tey xel bi Ada Fass lañ koy proposé. Tey Zarko dafa manqué caractère boobu. Te athlète boo manqué caractère, say adversaire duñu la nawloo, te buñu la nawloowul duñu mën a jël sa avance. Loolu na si bàyyi xel bu baax a baax, xam ne moom dafa bokk si làmb, am na si cër.
Daa.
Waaw, li nga wax dëgg la. Wax dëgg yàlla, man image gis naa ko démb. Ba ma gisee, wax dëgg yàlla, ñaawul naa ko, rafetlu ma ko benn yoon. Parce que champion mu mel ni Zarko, wax dëgg yàlla, war na encadré boppam. Ba yii sax waru koy def, moom warul dëkkanteeg booy yi. Ay Liss Ndiago yi, wax dëgg yàlla.
Mais est-ce que jubluwu ci neexal neexal kese tamit?
Non, man xam naa ne day business pour combat.
Mais
Non, day business pour combat. Combat dong ci moo ko ci jublu. Ndax loolu def na ko avant Liss Ndiago, defal na ko général. Moom mooy provoqué booy bu ñëwee foofu ci bàyyi, dañuy daje foofu, mu leen di provoqué. Rien que day peser pour mën a jël combat. Man xam naa ni bu combat moo ko ci tax a jóg, mais affaire bi dafa ëpp loxo. Guddi yi moom xam naa ne moom ko noonu avance Liss ngi nii, mu dem jëli ko. Man dama jàpp doon business ba business ba far topp ko loxo daal. Loolu laa jàpp, mais bu ëllëgee nay sóoraale boppam, xam ne champion la. Dafa dugg cercle VIP nar ci génnewaat boppam. Moom daa dugg cercle VIP nar cee génnewaat boppam. Guddi yi loolu moo ko dal. Daan naa Gris Bordeaux waroon jëli Eumeu Sène, nga dem juum, dem jëli Sa Thiès, may ko loxo ba mu ñëwaat. Nga bëgg wëññeekuwaat na da ngay dem à Bassès di demaat ci booyu ndaw yi di bëre foofu. Boobu yaa ngi kii sa bopp. Mënoon na xool tey dem jëli Eumeu Sène taxaw, Eumeu Sène war na ko mën a jël, may ko sens. Mais bu ni muy def ni bu ko bàyyiwul day gën a wàcc, te bu jëlee Liss Ndiago moom ma yaakaar naa du baax ci moom. Waaw, loolu daal laa doon wax, macha Allah, na bàyyi xale yi di jëlante seen biir. Mais mooy loolu.
Adja Tapata tapata xaw ma toppata loolu la booy di
Bul topp Mara.
Waaw, tur bi nag foog ma laaj fi mu jógee sax balaa ma koy wax.
Voilà.
Waaw.
Donc pare nga si préparé, yaa ngi si man.
Ñëwal.
Tudduma de, yéen ñaar yéenay joxoñante seeni joxoñ, dama joxoñ, mais moom tudduma.
Tey moom dama laa may jàmm Ah.
ah. Waaw, boo mayul jàmm it du ma la may jàmm.
Waaw, dawul de.
Boobu laa dal de.
Waaw, baax na.
Donc Lamine, li xew démb moom, li mu si mën a wax rek mooy ni si kuñ si séntu woon, même su fekkoon sax normal si ñaari mbër yëpp, kuñ si séntuwul ci woon foofu Zarko, parce que Zarko par rapport ak standing am, fu mu toll si làmb ak ñi mu bëreel, ak par rapport ak li nga xam ne dayo bu mu am si làmb, dem ba bëree ak ay VIP, waru woo mun a wàccee boppam à ce point, même su fekkee li nga xam ne moom mooy bëgg na combat. C'est vrai, comme ni ko Sa Thiès waxee woon, moom day wut xaalis si làmb, mais wutul plan de carrière si làmb. Donc c'est vrai, comme ni ko Daouda waxee, combat la bëgg, c'est normal parce que loolu mooy liggéeyam. Mais tamit war na ko mun defaree de telle sorte que beneen manin ba nga xam ni dina gën a rafet, ba nga xam ni moom du si ñaaw. Parce que tey jii mun nañu wax ne que Liss Ndiago xale la, même su fekkee du xale, mais tey su nga gisee woon si Liss Ndiago du betti kenn. Mais ñu gis que si Zarko par rapport ak li nga xam ne mooy responsabilité, père de famille la, am ay doom yu mag, donc waru woon mun a génne ñoom ñaar ñëpp saaga yoo xam ni dafa ñaaw. Donc beneen bi mooy aussi làmb, comme ni ñu wax, dañoo teg bët. Presse tamit am na yoo xam ne dañ ko war di segg. C'est vrai, mun nga
Bu nekkoon direct sax nga rëcc
mun nga génnee parce que nekkul direct, dañ ko enregistré. C'est vrai, mun nga def ay vues, mais quand même war nañ mën a segg yenn image yi ba nga xam ne du heurter sensibilité yenn personnes yi, parce que tamit ñëpp ak ñuy xool, autorité mi ñuy xool. Tey jii suñu demee bay wax làmb fédération, xam nga ni lii kenn ko yóbbu bugg jaay làmb ak ay saaga ni, c'est pas bon pour l'image di nga xam ne moom mooy sport national. Dañu xoolaat, c'est vrai, ñun suñu biir dañuy xoolaat li nga xam ne moom la ñuy génnee di ko jox ñi nga xam ne moom mooy amateur.